Gars yi, beneen affaire dinaa leen ko dénk, yéen patriotes yi, dinaa ko dénk yéen leader de l'opposition bi.
Naby Vision.
Gis ngeen, Ndafa demagul sax pour bàyyi, pareegul sax pour bàyyil réew mi. Yéen opposition bi, kii demagul. Te li tax demagul, dama leen ci jox ay ñaari wala ñetti firnde yoo xamante ni nit kuy waajal bagaasam du ko def. Yow yaa ngi ne da ngay waaj pour dem, pour bàyyi réew mi. Yow ñi nga xamante ni jàpp nga ni ñii mën nañ la wuutu, surtout ki nga xamante ni yow biñ defee lépp luy renseignement wax na ne la boo demee kii moo lay wuutu, yow pare woo pour may ko jàmm. Beneen bis topp, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ay gannaaw boobu ba léegi yaa ngi leen téye ci biir kaso bi, bàyyeegoo leen. Ñu ne déet, nga continuer di jàppaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak moom. Gars yi, Macky bi mu déclaré candidature ne bokkul ak léegi, lu mu néew néew néew, mandat de dépôt gum nañ fi trois patriotes, te deuxième numéro deux du parti bi nga xamante ni yaakaar nañ ni bu numéro un bi demul, parce que si loolu lañ nekk, numéro deux bi mooy dem, mi ngi nii ñuy waaj a tëjaat ci biir kaso bi. Kon gars yi, est-ce que ki nga xamante ni pare na pour dem
Naby Vision.
dina def jëfin yu mel nii? Beneen bi stop mooy woo na képp ki nga xamante ni mooy maire yi ànd ak moom, ne leen wut leen ay gànnaay ngeen protéger seen dëkk yi, ngeen seen dëkk yi ngeen bañ kenn ku leen ko yàqal. Kon kooku mi ngi woo pour dara luy mën a xewaat pour maire yooyu jug jàmbaarloo ak askan bi. Mais beneen bi stop mooy bi muy waaj ci li nga xamante ni mooy candidature bi ne du ko def, dem na wax armée bi ne leen képp ki nga xamante ni de 2019 à 2022 libéré woon nga ci armée bi, na nga ñëwaat rengagé wu waat. Sans compter gendarmerie defoon na ko temps yële passé. Kon tey hypothèse yëpp tey boo ko réunir, jàpp ma ni kuy waaj pour ku pare pour dem dana def yenn yu mel, di menacer, di xoxotal, di wax ni sax ni dossier force occulte, force spéciale yi dinañ ci gën a taxaw, képp ku ci texe dina la jàpp. Actuellement lenn la président bëgg muy nafa def benn semer benn chaos ci dëkk bi. Te ni mu koy semer mooy leader de l'opposition bi muy Ousmane Sonko, soit moom lay tëj ci biir kaso bi, bu ko tëjee ba pare dissoudre parti bi. Bu ko defee parti bi du am numéro 2, du dem élection, parce que ñëpp xam nañ ni même bu fekkee ni Ousmane Sonko tëj nañ ko bokkul, te loolu moom gëmën sax dina mën a nekk. Démb waxoon naa leen que nee naa leen Ousmane Sonko man bokkam ci élection moo ma gën a leer que ni Adji Sarr ndawam dem na bu yàgg.
Naby Vision.
Tey bu fekkee ni réussir nañ loolu, après li ci des mooy xam na ni parti bi képp ku mu jiital, sénégalais yow la ñuy votel, parce que ñëpp xam na ni Idi loxoom dafa salte te sénégalais yi bëggatuñ ko, système bi la bokk. Khalifa Sall loxoom dafa salte, système bi la bokk, sénégalais yi bëggatuñ ko. Karim Wade la même chose. Kon Pape Djibril Sall waxatu, Pape Djibril Fall waxatuma ay waxam, kuy sàcc ay parrainage kooku waxtuñ say wax. Kon tey dëkk bi benn parti lañu am pour votel ko, muy parti Pastef. Kon lenn lay président di def mooy dissoudre parti Pastef bi, kaw am ci dëkk bi, mu ne élection du am, yóbbuwaat ko 2 ans, préparé waat bu gën ba na mu gënee baaxee pour gën a mën a toogaat ci dëkk bi. Ñii pareegun ci horizon 2035, xaw ma 2030 lañ wax, te loolu lañ gëm ba léegi. Du ngeen toog dégg mukk mu ne kii laa préparé pour mu dem ci terrain bi, parce que tey jii jàpp naa ni bu fekkoon ni président pare na pour bàyyi li nga xam te ni mooy réew mi nii nii nii, ki nga xam te ni mooy ku ko war a wuutu jox na ko ay moyens bu yàgg, génne ko ci gouvernement bi, ne ko demal nga liggéey ji, demal nga dugg ci biir àll bi, demal nga def ji say affaire. Bu ko defee sénégalais mën a am kóolute pour mën la jox dëkk bi. Kon Macky pareegul pour dem. Kon sénégalais yi, lu ko Macky jaral benn leen ko jaral fukk. Li Karim Gueye daan wax naan kalpe lam jaral ka koy àddu, bu ko jaraloon borom kalpe bi, kalpe bi du dem. Organiser wu leen quartier par quartier, koñ par ville par ville, dëkk ak dëkk, organiser wu leen, préparé leen. Actuellement dëkk bi nee na tekk, def leen seen ay réunion, préparé wu.
Naby Vision.
Fii Sonko day bokk par force, Macky doo bokk, loolu moom moo fi am. Wala Macky doo bokk, képp ki nga xam ne bëgg na bokk day bokk. Loolu moom mooy slogan bi. Di leen jaajëfal leen ñëpp. Gas El Salvador la.
Asalaamaaleykum, maa ngi jaar Sénégal di leen bëggee yéen ñëpp. Damay def benn bref si problème mu Birame Souleye Diop bi. Dem ba léegi maa ngi dégg yéen patriotes yu bëri di ko sànni xeer. Patriotes yi, franchement, des fois dañuy wàccee seen bopp ba benn niveau bi nga xam te ni nit ñi duñ ko comprendre. Birame Souleye wax na li muy wax, te li mu wax, bi mu ko waxee ba pare, dellusiwaat na gannaaw wax ni nan ko jégal, dafa juum. Donte man gisuma ni wax ji sax bi mu ko waxee pare war na delluwaat gannaaw wax ni dafa juum, parce que en réalité Birame li mu wax ay constat yoo xam te ni yu mën a am la, ay hypothèse yu mën a tegu la ci kanam, parce que dañoo gis Alassane Ouattara def ko, te Alassane Ouattara ñëpp xam nañ ni moom ak Macky Sall actuellement lépp li nga xam te ni mooy France Afrique fii ci France ci fii ci kii bi Afrique bi, ñoom ñoo bokk na si leader yi nga xam te ni ñoom ñoo koy défendre. Kon tey dili Alassane Ouattara teg ba nekkaat ci pouvoir bi, bu ñu ko teggi, Macky Sall mën a teg dil yooyu ba nekkaat ci pouvoir bi, muy alerter ñi nga xam te ni ñoom ñooy ndawu Macky Sall yi, wax leen na leen na ngeen moytu.
Naby Vision.
Et je crois que ni loolu nekkul wax bu rëy boo xamante ni war ngeen a mën a index Birame Souleye Diop. Lu ne ngeen ko koy wax, di ko dugal ba actuellement ñi ngi nii garde à vue ko, te xam naa ne ci mandat de dépôt la jëm. Te Birame li mu wax, am ñu wax lu ko gën a raw fuuf, te ñi ngi nii nekk seen liberté. Li Birame wax, mais li moo gën a garaaw li amee Suzanne Camara wax, chef de l'opposition nga ne nañ ko rey, nga ne nañ ko rey, nañ dem këram rey ko. Mais loolu la moo gën a garaaw, incitation à la haine yooyu noonu. Mais loolu la moo gën a garaaw, te dara fekk ko ci Cheikh Yérim Seck mi taxaw wax ni 90% sénégalais yi bu leen mënee rey nan leen rey. Loolu la moo ko gën a garaaw. Ça veut dire bu ñu rey 90% sénégalais, mooy 90% yi nga xam te ne jàpp nañ ni ànduñu ak Macky Sall, 10% yi ànd ak Macky Sall dund. Loolu la moo ko gën a loolu appel à génocide la. La moo gën a rëy loolu. Pape Malick Ndour fii woo fi jeunes yëpp, wax ne dina dajale ñaata jeune pour dem attaquer ji Sonko ci biir këram. Boobu ba léegi ay ñoom am Aliou Dembourou Sow génnee fi wax ne seen jaasi lañu yor, ku nekk keneen keneen ko Xaadim Samb wax ne nañ rey na président rey. Wax yooyu yoon yëpp ngeen dégg, ngeen koy dégg ba léegi déggu leen sûreté urbaine convoqué ci kenn. Ba léegi ñoom ñi ngi fekkee seen ay occupation, mais bu dee lu jëm ci opposition bi la, ku wax loo xam te ni lu ndaw la, ñu convoqué la. Mais loolu c'est grave. Cheikh Yérim Seck fii ñaata ñaata la traité fi magistrat yi, lu nekk mu wax leen ko, te la ma ko ci fekk. Madiambal Diagne, même chose, la moo ko ci fekk.
Naby Vision.
Gars yi nañu bàyyi à chaque fois bu nit defee benn affaire nekk si opposition, bu ñu ko convoqué ngeen koy yedd. Kenn war a yedd mooy le chef de l'État ak ñi nga xam te ni mooy commissaire Sankaré mi nekk sûreté urbaine, mi nga xam te ni ab jaamu Macky Sall la, lu neex Macky Sall rek lay def. Boobu ba léegi ñun fi patrouille yi fi tëj yëpp, moom moo leen jàpp tëj leen. Waxu leen ak moom, génnu leen, kaasu leen. Yéen daal Ousmane Sonko rek ngeen ni bañ ko ko laal. Ku laal Ousmane Sonko moom voilà. Mais Birame su mais yeneen leaders yi ku leen laal garaawul. Et ñaata leader ñu ngi actuellement ci biir kaso bi, te kenn ku ci nekk la la dugal kaso, ñi nekk si beneen parti bi ñi ngi def lu ko raw te demuñu si kaso bi. Lii dafa waroon jar bi ñu convoqué Birame Souleye, patriote yëpp dem ànd ak moom, patriote yëpp génn dem ànd ak moom, parce que li ñu ko def nii c'est injustice. Liberté d'expression lañ ne, justice dafa war a yamale. Warul ku képp ku bokk ci opposition bi loo wax, wax ma sax ci opposition bi, mais képp ku bokk ci opposition bu radical bi mooy Ousmane Sonko bi, loo wax ñu tëj la. Képp ki nga xam te ni yaa ngi ci beneen opposition bi, ñi nga xam te ne dañuy maslaa ak Macky Sall ak nekk aussi ci camp pouvoir, loo wax daal après ça va quoi, dara doo ci fekk. Après yéen patriotes yi ngeen toog di yedd seen morom patriotes yi, noonu ngeen def ba jël yarga joxe ko noonu comme ça ñu tëj ko booba léegi nii si biir kaso bi.
Naby Vision.
Gars yi nañ bàyyi yéen yi te focus ci 2024 bi, mais aussi ñu aar yeneen leaders yi. Waruñu di aar Sonko kese, mais nañuy aar yeneen leaders yi. Jaa ngeen jëf.